Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nuyoo boobu nag, képp ku di jullit génnoo nuyoo boobu, ndax mooy nuyoo bi war diggante jullit ak mbokkum jullitam. Nga koy kon ku di jullit, yaa ngi ci biir nuyoo bi, yaa ngi ci biir siyaar bi, yaa ngi ci biir wormaal gi ak tatagal gi, bëgg gi ak bëgge gi. Waaye loolu nag dañ ciy jiital ñi jiitu ci diiney lislaam. Waaye ñi jiitu ci diiney lislaam, kiñ ci mën a jiital mooy Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mamadul Basiiru, ndax dafay borom Tuubaa ci saayir, dafay borom Tuubaa ci baatin. Waaye dongam bu mag ba, maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Cheikh Jëmb, moom it ndeysaan dafay Cheikh Ibra Fall ci saayir, dafay Cheikh Ibra Fall ci baatin. Kon buñ jiitalee nuyoo beeg siyaar bi, wormaal gi ak tatagal gi, bëgg gi ak bëggeel gi ak fonkel gi ak ñaan gi ci Cheikh Muntaxa Mbàkke, day jaar ci buntam bi, maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Cheikh Jëmb. Waaye nag buñ tuddee Sëriñ Muntaxa, day yóbbaale mbooleem képp ku di kilifa ak diine ci réew mi ak ci bitim réew. Waaye buñ tuddee dongam bu mag ba, maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Cheikh Jëmb, day yóbbaale mboolem képp ku di donga. Ñoo ngi jaare ñépp te màggal seen mbokkum taalibe di seenub taalibe. Képp ku di taalibe Baay Cheikh, nangu naa doon sab taalibe ci zahir ak ci baatin. Barki Cheikh Moudou Moussa Fall, tey ñaan sama borom nangul ñu ko. Ndax àdduna kat moo bindoo findoo si nit danga ko gën a yegg ci Yàlla sax, wàcce bopp, wàcce sa bopp ci kanamam. Loolu day faral di am. Nit danga ko gën a yegg ci Yàlla, wàcce sa bopp ci kanamam. Mën nga koo xam nag, mën nga koo bañ a xam. Nit fi mu toll mën naa gën a yegg nit kii toog ci kaw ci Yàlla te wàcce boppam ci suuf. Day faral di am. Léeg-léeg dañ koy faral di wax. Waaye loolu lépp daal, li ci am solo mooy wàcce sa bopp, suufeel sa bopp. Ndax ku wàcce sa bopp, Yàlla aj la, te ku Yàlla aj kenn mënu la aji. Waaye ku fiy nekk nag di xoggaliku, di jiima aj sa bopp, Yàlla daf lay cëppeel nga toog ci suuf, te ku Yàlla cëppeel kenn mëntu laa aj. Kon nañuy woyofal suñ jëmm yi ci saayir, ci batin. Ndax dem na ba ci sax nit bu fekkee danga koo bëgg dimbale, danga koy wan ak woyof, waaw, ba mën koo dimbale. Waaye boo fa nekkee di ko jaay maanaak di ko jaay nii laa mel ak lii laa am ak fee laa toll ak dara, yaa rien, du sotti. Kon muy borom alal yeeg muy borom daraja yeeg ñépp, nañ wàcce seen bopp, nañ woyofal seen bopp, ndax ci biir loolee ci lañ mën a dimbalee jaami Yàlla yi. Maam Cheikh Rafal, woyof gi mu woyof ci la mën a dimbalee, ci la dimbalee jaami Yàlla yi. Ndax bu fi nekkoon di diis diis lu jaay nii laa mel ak nee laa lii laa am ak yooyu, du sotti. Kon Cheikh Ibra Fall, dimbali gi mu dimbale jaam ñi ngir ak woyofam, kon jaam bu ne war ngaa bàyyi xel Sidi Ibrahim Lamp Abori Jaal, fas yéene ba ak woyof nekk ci yow bu nekkul ci yow. Waaye bu ak woyof nekkee ci yow, nga dolli koo nekkal ci yow. Ci loolee nga mën a jaare ba dimbale jaam yi nga xamante ni ak woyof nekkul ci ñoom, waaye ak réer tamit nekk na ci ñoom. Loolu nañ ko fas yéene nekkal ci suñu bopp. Kum nekk ci yow, dolli koo nekkal ci sa bopp. Kum nekkul ci yow, dolli koo nekkal ci sa bopp. Nekkal ko ci sa bopp, waaye di ko dollee nekkal ci sa bopp dafay am solo yaaram. Am naa yaakaar ne nit bu fekkee ne maanaam dafa mel nii, nga gis ne meloom wii Yàlla bëgg ko, doonte sax fi mu toll si nit mën naa yor melo woo xamante ni foog nga ne meloom wii Yàlla bëgg ko, fekk Yàlla bëgg ko. Yàlla moom mooy séddale noonu, ndax mën naa nangul kii lii, bañal ko kee, mën naa bañal kee lee, nangul ko kii. Yàlla mooy doxale noonu ay mbiram. Waaye loolu lépp loo ci xamul lu ne, danga ciy teey, maandu ci, ànd ceeg dal, mooy ngën gi ndimbal, mooy ngën gi tawfeex. Wax ji mënut di ñàkk, ndax wax ji dañuy ñaan Yàlla képp kum yegsi ci yow mu def ci yow ak dolliku ci seer ak ci baatin. Waaye bu ak réer nekkee ci yow, Yàlla na nga sukkandiku ci wax joojee ba wax joojee gindi la ci saayir ak ci baatin. Ñoo ngi koy ñaan Yàlla suñu borom nag mi nga xamante ni moom mooy aji buur bi nga xamante ni moom ci moom la ñuy wakkiirlu, waaye jaarale ko ci suñ kilifa yi ni yaakaare Yàlla ci ñoom. Am naa yaakaar ne ngir mu yegg Yàlla, ngir mu yegg ca Yàlla. Kon jaami Yàlla yi, maa ngi bàyyiloowaat loolu xel sama bopp, waaye di ko bàyyiloo xel jaami Yàlla yi ngir ñu bàyyi ko xel. Anaasi muxtalifoona nag, Yàlla moo bind te yemaliwu.
Comme que Yàlla moo bind te yamalewul. Jaam bu ne bu fekkee dangaa bëgg a def ci moom mbaax, yow mi ak mbaax nekk ci yow, nga bëgg a def ci jaam bi ak mbaax, faaw nga woyof, faaw nga woyof toy. Waaw kay, wan ko ne ko man duma dara, maa ngi nii, man ak yowayam rek. Nit sax fi mu toll si man ngaa xam ne dafa bon, nga jiima appliquer, nga wan ko mbon ci saayir nii, sukkandiku ci mbon googu nga koy wan ba defar ko, ba dimbale ko ci, day faral di am. Waaye bu fekkee ne nit dafa bon, nga bëgg ko wan dama am maanaak dama nangam, mën naa gis boppam wa ilaa nangam ak nangam, loolu du tawfeex, du ndimbal. Yaaram woyof daal am na solo, woyof daal am na solo, waaye diis ak rëy rëy lu moom sëñ bi amul solo, ndax Yàlla moo rëy, Yàlla rek mooy ki rëy. Rëy Yàlla rek ko jagoo, ku dul Yàlla jagoo woo rëy. Waaw, Yàlla rëy, rëy, rëy Yàlla rek ko jagoo. Iblis mii ku mënoon a jaamu Yàlla la. Iblis ku mënoon a jaamu Yàlla la, ci li ma dégg nettali, ku mënoon a jaamu Yàlla. Waaye ani lan moo alag Iblis? Ani lan moo alag Iblis? Jaam bu ne war ko bàyyi xel nag. Jaam bu nekk, jaam Yàlla bu ne war a bàyyi xel li alag Iblis. Lan moo alag Iblis? Rëy. Yaaram, rëy mbalaanum Yàlla la, boo ko sàngoo mu lakk la, waaye daraja boo ko yotoo mu njett la, xam-xam boo ko yàkkamte mu dëpp. Kon nag ku jëm ci lu bon dëppal bala nga yegg. Boo yeggee rek saay yuuxu dana jib fu ñu ko fëggul. Auzu billaah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Iblis rëy ko alak, ndax rëy mënta paase. Yàlla mi la sàkk moom doon sa borom moom la ci saahiran wa baatinan, na la sujjootalal aadama mii, sujjootalal aadama mii. Nga taxaw naan Yàlla kii duma ko sujjootal ndax maa ko gën. Man danga maa bind ci leer, moom nga binde ko ci ban, te ban sobe la, maa ko gën. Ci rëy googu mu rëy nag ci la ko Yàlla jaarale ba alak Iblis mi. Alak gim ko alak nag moom Iblis ba pare day doxaat ci biir jaami Yàlla yi, ndax waxante woon na ko Yàlla, danaa dugg ci sa jaam ñi ba xamal na leen ñu am gëmul la. Waaye Yàlla waxaan na ko dinaa di am na ci sama jaam ñoo xamante ni mënoo ci ñoom dara. Waaw, ci alak gi ko Yàlla alak nag ba tey mi ngi joué moom it di fas yéene alak jaami Yàlla yi. Waaye ci ñi nga xam ne nag Yàlla sama borom daf leen a féetewoo ba Iblis mënu ci ñoom dara, ñooñu moom alhamdulillah ñoom dal nañ ci. Waaye ki nga xam ne nag moom Yàlla sama borom da koo bind sàkk ko def ci moom pare maanu ci ay moom conseil la bara, kooku moo war a teey, moo war a def ndànk te xam ne bu amul sens rek Iblis mën na ko mën ci dundam. Jaami ñu delloo siwaat xel yi bu baax a baax a baax. Lii nag dañ ko fee njëkk wut tey duñ ko fi mujje. Dañoo dëgmal yoon wi nga xamante ni sunu maam dañ koo aw, suñuy bàyyi aw ko, ñun ñii ci yoon woowu lañ fas yéene aw. Waaw, ci doole maam Modou Sarr. Kon mbokk yi, maa ngi bàyyiloo xel loolu jaam ñi te di ko bàyyiloo xel tamit sama bopp. Di siyaar ak a màggal, di wormal ak a bége. Koo gis rek jàppal ne moo la gën. Koo gis rek jàppal ne moo la gën. Waaw, bul jàpp ne yaa gën kenn. Waaw, koo gis rek jàppal ne moo la gën. Ci loolee ci la la sa borom di dolli dimbale. Wàcc gi nga wàcc sa bopp, woyofal sa bopp ba jàpp ne koo gis rek moo la gën. Su ko defee yow ngëneel day dolli ko ne ci yow. Yàlla sunu borom kat daa nëbbee mbiram nu ne, daa nëbbee mbiram nu ne, nu ne lay làqee mbiram. Yaaram, ku yor sa alal bañ ku ko gis, danga koy nëbbu. Yàlla noonu lay jëlee ab dencam def nëbb ko, nëbbe ko saayir ci jaam bi. Ndax Yàlla mën naa sàkk nit, sàkk def ci moom ak wàlli yu nit kookee wàcc gane àdduna di dund, di dund, di dund ba dee soog di xam ne moom mii kat Yàlla daf koo def ni mu nekk wàlli yu. Waaw, am na ci ñoo xamante ni ay wàlli yu lan, ñi ngi dox nekk ay wàlli yu te xamul ne ñoom ci seen jëmmi bopp ay wàlli yu lan. Fii faatuwun duñ ko xam. Am na ñoo xam ne nag Yàlla sama borom daa dogal ci dogal bi ne ñoom buñ ganee àdduna rek tàkk dañuy xam ne ñoom ñi ay nitu Yàlla lañ. Am na ñoo xam ne ci seen 40 at lañ koy xamee, ci nim soobee Yàlla rek, ci nim soobee Yàlla. Kon ñu dellu soit xel yi bu baax a baax yaaram. Koo gis muy def loo xam ne leer na lii nii Yàlla bëgg ko, donte sax Yàlla ndeysaan mën na ne lii bëgguma ko ci jaam yi, Waaye bëgg naa ko ci jaam yi. Loolu nag suñ ko déggee mooy mën ngay gis kii di def lu defuwul, nga foog ne defuwul, fekk na defu na ca Yàlla, te lu defu ca Yàlla defu na ca moom, moo tax mu koy def. Nga gis kenn foog ne lii muy def defu na, fekk defuwul. Dafay faral di am, dafay faral di am. Kon daal li am solo ba am solo yaaram, nañuy ànd ak dal ak teey. Loo gis ak noo ko gisee, loo dégg ak noo ko dégg, lu waay di jëf ak na nga gise mu koy jëfe, defal ndànk nga teey nga dal. Te Yàlla sunu boroom ab dencam noonu la koy dence, waaw, làqi ko nu ne. Kon daal yaaram, maa ngi ñaan ci Yàlla sunu boroom mi ñu moom, boole ñook ay ñoñam, ñu topp leen, ñuy toppale lépp luy caay-caay ci ñun ak mbon. Ñoo ngi ñaan ci barkem ñooñee, Yàlla nañu doole taxaw ci saahir ak ci baatin, barke Maam Modou Moussa. Yàgg gu ànd ak yokk, yokk gu ànd ak wér, wér gu ànd ak man, man gu ànd ak manle, man la gu ànd ak maandu ci lépp lu neexul Yàlla. Luy neex ci ñun Yàlla neex Ahmadu ak maam Cheikh Ibra. Lu neexut ci ñun, luy neex ci ñun nag ci neexut Yàlla, Yàlla ñu ko Yàlla jéggal te dawale ñoom neex neex googee ñuy neexool te neexut Yàlla. Doole maam Modou Moussa Fall, barkeb Sëñ Abdou Sakkoor, barkeb mboolem gaañu baax ñi, fépp fu ku baax nekk, ñoo ngi ñaan ci barkeb, ci sa barke, Yàlla dimbalee ñu loolu, defal ñu ko ci saahir ak ci baatin. Ñépp nag mënuñoo bokk ndoo bon, waaye ñépp mënuñoo bokk ndoo baax. Kon daal ñi baax nañuy dawal yërmande tey def ndànk, fas yéene ñi bon baax ñoom it fekk si leen ci doole Maam Modou Moussa Fall, barke Sëñ Abdou Sakkoor. Seen mbokkum taalibe la, Baye Cheikh Ndaw Daara Baye Fall, dof te nite, waaye di te way, woyof te diis, soof te saf sàpp maam Cheikh Fall. Waaye safoo kuy safoo Cheikh Ibra, waaye safoo ku safut Cheikh Ibra ngir safloo ko Cheikh Ibra, bam safoo Cheikh Ibra moom di man di safalaate ci maam Cheikh Ibra. Xam maam daal nammee fukk suñ borom la, lu sama borom namm la, ñu bàyyee ko xel noonu te fas yéene nangul Cheikh Ibra ci ni ko sama borom def, ci ni ko Yàlla sunu borom def. Su ko defee am naa yaakaar ne loo def ci lu baax Yàlla mën na la ko nangul, ndax mën nga bañal nit, mën nga ñàkk nangul Cheikh Ibra ci ni ko Yàlla def, di julli, di woor, di natt asaka, di aj màkk, di def leneen ak leneen, lu baax tax la cee jóg, fekk ne la ngay def Yàlla nanguwu ko. Lan moo tax Yàlla nanguwu ko? Jaamub Yàlla bii Yàlla sàkk def ci moom lu ko soob, danga ko nangulut li ko Yàlla defal. Moo tax Yàlla li ngay def ngir sàkku ci lu baax nangulu gurul ko. Kon nag ñu nangul képp koo xamante ni Yàlla nangul na ko, ñi xam ko ñu ñàkk koo xam. Doole Maam Modou Moussa Fall, doole ba du sekkoor, ndax loolu dafay am solo lool, jaami Yàlla yi bàyyi ko xel. Maa ngi bàyyi xel Yàlla nag bu baax ci jaamam yi, fas yéene dollee jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi, ci wax ak ci jëf. Luñ ci Yàlla man loo rek ñu ngi koy fas yéene def, jaamoo ko Yàlla ci jaam ñi, ndax xam na ne mooy ngën gi jàmmi fii, mooy ngën gi jàmmi fa ñu jëm. Jàmm jooju nag ñuy sàkku, moom lañ bëgg mboolem jaamu Yàlla bu ne di ko sàkku, ndax loolu mooy ngëneel lim, loolu mooy tawféex li. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.